Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu amaat contentement di leen ñëw di leen ngeen dellusiwaat seen émission bi ñuy wax Paj mi. Paj mi nag, soo ko déggee, mooy émission bi nga xamante ni mooy jël wér-gu-yaram gi fekk ji leen ba seen biir kër, tegal leen ko fa. Tey nag ñu am contentement ak mbégte di dalal une dame, une dame de fer, une dame battante. Mu ñëw nag toog war a waxtaan ak ñun tey ci benn événement bu mag, waaye waxtaan ak ñun aussi ci benn projet bu mag ñu koy wax ce qu'on appelle la mutuelle de santé. Tey nag may dalal sama xarit, sama doomu ndey, Anta Mbaye Diop, nga xamante ne mu ngi jógee ba Ngaye Mékhé, nekk la présidente des femmes mutualistes de la région de Thiès. Anta, may am contentement ak mbégte di la dalal sama émission Paj mi.
Merci beaucoup Diary. Man it maa ngi am contentement di la fay ci dalal bi, di la nuyu bu baax, di la remercier. Jërëjëf.
Waaw, tey bu ñu doon wax kan mooy Anta Mbaye, Anta Mbaye mooy kan?
Waaw, Anta Mbaye Diop benn femme la bu dëkk Ngaye Mékhé. Ah, yore union, yore nekk PCA mutuelle de santé de Ngaye Mékhé. Nekk secrétaire général adjoint union départementale des mutuelles de santé de Tivaouane. Nekk deuxième vice-présidente chargée du genre à l'union régionale des mutuelles de santé de Thiès. Nekk présidente régionale des femmes mutualistes de la région de Thiès.
Merci, macha Allah. Kon dañ naan Anta moom, wax dëgg Yàlla, bu doon diw la ñu ne màndi nga ci mutuelle de santé.
Waaw, macha Allah, xaw ma cee yàgg tuuti nag. Waaye daf ma intéressé, daf ma neex. Ndax ku wax mutuelle de santé xam ne wàllu social la, wàllu solidarité. Looloo tax ca man loolu daf ma neex en tant que femme de développement. Vraiment loolu moo tax ma dugg ci mutuelle de santé yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi. Kon ngeen a déggandoo Anta Mbaye noonu présentation. Kon bu ngeen ko déggee, ngeen war a xam ne jigéen ñi kon soobu nañ ci li nga xam ne mooy wàllu wér-gu-yaram. Te bu ñu nee wér-gu-yaram nag, la santé, elle est maintenant préventive avant d'être curative. Anta, lan mooy mutuelle de santé?
Waaw, merci beaucoup Diary. Question boobu boo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu. Mutuelle de santé benn regroupement la, maanaam association boo nga xamante si nii dañuy def solidarité, di entraide, maanaam da ngay natt, ma natt, kaneen natt, ñu dajale di ko képp ko nga xamante si nii am nga tawat, ñu jàppale la ci nga faju ba mu wér. Ci kaw loolu tamit mutuelle de santé yi, mutuelle de santé communautaire la ñu tudd. Parce que am na fi yeneen mutuelle de santé.
Mais c'est bon à préciser.
Voilà, merci beaucoup. Mutuelle de santé communautaire maanaam dafay dox ci wàllu askan wi nga xamante si ni ay amuñu couverture, amuñu woon couverture sanitaire, parce que boo xoolee les autres agents de l'État am nañ couverture. Mais ci ñun mutuelle de santé yi, maanaam ñi nekk à la base, maanaam baykat yi, sàmmkat yi, ñëpp ñu nekk ci couche bi nekk à la base rek, ñoom ñoo tudd mutuelle de santé communautaire. Ci kaw loolu nag, booy dugg ci mutuelle de santé da ngay jënd carnet. Carnet bi 200 la. Mooy wane ni yow bokk nga. Du question da ngay jënd carnet, mais mooy sa adhésion, wane ni bokk nga. Boo jëndee carnet ba pare nag, da ngay cotiser. Cotisation bi 700 la par at, par bopp. Nit ku nekk 700, janvier ba décembre. Kon xam nga ni kii na yomb na. Léegi nag boo joxee loolu tamit, cotisation boobu boo ko joxee, dañuy ñaan Yàlla nag képp ku bokk ci mutuelle de santé, Yàlla boo ko fajoo. Ndax kenn ñaanul Yàlla di feebar ba koy fajoo. Mais esprit solidarité bi, loolu moo ñu ci gën a intéressé. Léegi nag boo joxee 700, da ngay toog diiru weer boo ci doog a commencé bokk. Da ngay toog diiru weer, délai de grâce, ndaxte boo ko dul def dafay am ñoo xam ne dañuy xaar ba feebar doog a ñëw bokk tey, bu subaa ñu dem faju. Loolu nag moom la ñuy éviter, de telle sorte que léegi boo ci duggee tey da ngay toog weer ci booy doog a dugg. Da ngay toog weer.
Ce qu'on appelle la période d'observation.
D'observation, waaw. Xam nga damay wax ak askan wi nga xam ne ñoo nekk à la base. Ñu bëri dégguñu période d'observation, mais da nga naan da ngay toog ab diir, diiru weer doog see mën a faju. Léegi nag bu fekkee yow dugg nga ba sa période d'observation mat, maanaam diir bi ñu la appal, weer wi ñu la appal ni yow mu ci nga ko mën a utiliser.
Mooy weeru taaxeerlu quoi.
Weeru taaxeerlu, justement, merci beaucoup. Weeru taaxeerlu wow tey boo ci bu jeexee rek dañ lay jox sa carnet. Bu la neexee nag, boo amee lu lay metti nga dem ci structure sanitaire yi. Mais tamit mutuelle de santé dañu ko structurer de telle sorte que ni mënoo rek jóg rek tëb dem hôpital. Da ngay jaar lu ñuy wax pyramide sanitaire. Pyramide sanitaire bi mooy da ngay njëkkee case de santé. Bu dee dëkk bi nga nekk case de santé fa am, foofu ngay njëkkee ak sa carnet. Bu jógee ci case de santé day dem ci poste de santé. Bu ko jógee ci poste de santé day dem centre de santé. Bu jógee ci centre de santé nag doog a dem hôpital.
Maanaam.
Waaw.
Maanaam sa soo ci gox bi nga nekk.
Voilà.
Fa gën a suufe ca paj mi.
Voilà.
Foofu ngay njëkkee.
Foofu ngay
dem fa gën a, pour mën a dem fa gën a kawe.
Gën a kawe, waaw. Loolu mooy pyramide, maanaam si néegub ñax.
Waaw.
Néegub ñax lay nuroo. Da ngay jógee ci case.
Dem ca puj ba.
Ci poste ba ca puj ba. Ba ci hôpital yi. Loolu mooy kii mutuelle de santé. Léegi nag loolu mutuelle de santé, vraiment nguur gi daf ko teg mu yomb lool. Tey bu fekkee ni da nga doon jënd ticket, yow dañ koy xaaj juróomi pàcc, yow benn bi ngay fay, mutuelle bi moom mooy fay ñeenti pàcc yi.
Kon léegi kon mën nañu wax ne kon yow mutuelle de santé yi aussi état moo koy cautionné.
État moo ko fi teg.
Ok.
Couverture maladie universelle.
Waaw, parce que mutuelle yu njëkk yi ñu daan gis dañu doon nekk des mutuelles autonomes, yoo xamante ne benn groupement féminin ñooy jël rek wala lii créer seen groupement dem. Mais dafa baax baax aussi ñu leeral askan wi ne mutuelle yi aussi état mooy ki nga xamante ni moom moo koy cautionné.
Voilà, merci. Loolu ci programme état la. Parce que suñu gouvernement bi bu ñëwee, bu président Macky Sall bi, vraiment li mu def lépp, man jàpp naa ni lii moo ci ëpp solo. Parce que kuy def ci wàllu social, ci affaire couverture maladie universelle, kenn amul sa faj. Parce que bu njëkk nit da daan feebar sax ragale dem hôpital. Ndax bu demee du am lu mu jëndee ticket wala ordonnance mu ngi koy xalaat. Léegi nag ci kaw loolu, yow bu fekkee da ngaa feebar, nga dem ci poste de santé ba ci centre de santé, dañ lay jëlal, ba ci hôpital dañ lay jëlal à 20 %. Maanaam 100 bu nekk, yow 20 ngay fay. Dañ koy xaaj ñeenti xaaj. Yow benn bi xaaj bi ngay fay. Mutuelle bi mooy fay ñeenti xaaj bi. Waaye nag bu dee ca kii ba nga dem ca pharmacie ba, fa ñuy jaayee garab yi.
Pharmacie moom privé la.
Pharmacie privée, voilà. Léegi nag am na pharmacie yu nekk ci biir structure sanitaire yi, déedéet. Maanaam poste bu nekk am na fu ñuy jaayee di garab. Centre de santé am na fu ñuy jaayee garab. Case de santé am na fu ñuy jaayee garab. Foofu tamit liñ lay dëgg, liñ lay jëlal ci ticket bi, di ko la ko jëlal ci prestation yi, loolu lañ lay jëlalee ca pharmacie ba, ca garab ya yi nga xam ne moom la ñuy jaayee ci biir structure sanitaire yi.
Dañ koy jël à 80 pour cent.
Moom tamit dañ koy jël à 80 %. Mutuelle bi mooy fay ñeenti xaaj yi. Yow benn xaaj bi ngay fay.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkee ne loolu yëpp médicament yi ngay, garab yi ngay jël amul ci foofu ci hôpital bi nga dem, ci structure sanitaire bi nga dem. Boo génnee ca pharmacie boobu moom 50 % la, xaaj xaaj, ndax ku ne xam na ni yi ñuy jaayee ci pharmacie yi dafa cher. Moo tax tey Waaw, 50-50 lay doon.
50-50.
Boobu moom 50 %, 50 %, malade bi day fay 50 %, mutuelle de santé bi fay 50 %, waaw.
Kon léegi, ah, macha Allah, Anta, li nga wax am na solo. Léegi nag loolu bu ñu la waxoon tey jii nga ramassé de manière lan mooy importance mutuelle de santé tey jii, koo xam ne xamul, lan nga koy wax?
Voilà, importance mutuelle de santé, maanaam nit ki tey bu feebaree du toog ak jàngoroom rek di ko muñ. Tey su la sa bopp dee metti ci guddi si sax, boo xëyee boo amee sa carnet, li ngay njëkk a xalaat mooy damay ñemee dem hôpital. Nit ñi dañoo ñemee léegi structure sanitaire yi. Boo xoolee sax médecins yi, loolu am nañ ci benn jàngat. Parce que tey dëkk bu am mutuelle de santé, bénéficiaires yi bari. Li ñuy jël am ci ay malade dafay bari. Or que nag bu ñu amul carnet, amuñu couverture, dañuy ragal parce que xaalis yomb fa. Xaalis du yomb ñuy dem di faju jeeg yooyu. Moo tax impact bi ñëw na ci wàllu santé parce que médecins yi dinañu gis malade yu bari. Impact bi aussi am na ci wàllu population bi nga xamante si ni ñu adhéré ci mutuelle yi, parce que dinañ oser ñeme dem ci structure sanitaire yi ñu faju. Ca tamit dina sakkanal sa koom, parce que tey boo amoon 50 000, ah, nga feebar, boo amul carnet, boo demee mën naa am ci benn jour rek, ay waxtu rek, 50 000 yi mu lekk ko. Or que boo amee carnet mutuelle de santé, mën naa am sax doo fa dépenser 10 000 francs ci mutuelle de santé bi.
Waaw Anta, merci beaucoup. Defe naa ni Anta faram fànce nañu bu leer lan mooy njëriñ mutuelle de santé, mais aussi wax nañu aussi fan la ñuy jaar pour nga mën a def lay, pour nga mën a adhérer ci mutuelle de santé, mais aussi wax nañu lan mooy njëriñu mutuelle de santé. Mais Anta, yow nga nekk PCA, dégg naa ci mutuelle bu nekk Ngaye, nekk aussi jigéen, ñu gis ne aussi yow, mais yow ban lan nga sentir ni en tant que PCA yow gis nga njëriñ li bi nga ko yor yéen en tant que mutualiste, pas en tant que populaire, mais en tant que mutualiste?
Voilà, merci.
Ndax gis ngeen ci seen bopp?
Waaw, vraiment gis nañ ci suñu bopp. Parce que mutuelle de santé dina la gën a rapprocher ak sa population. Parce que tey nit ñi di feebar di ñëw, di la rencontrer pour jël si ay lettres de garantie, pour jël si ay bons pharmacie. Vraiment di nga gën a am affinité ak ñoom. Mais nag li gën a am importance, wax naa ko léegi sama njëlbeenu wax, mooy nit ñi léegi dañoo ñeme feebar dem hôpital faju ji. Parce que bu njëkk daaw ñu dem.
Da ngay feebar toog sa kër ndax yaa ngi xalaat sa ordonnance boo ko amee kan moo la koy jënd. Ba pare aussi mutuelle yi du jël rek ni prestation yi, du jël rek ticket bi, mais prestation yépp lay jël. Day jël analyse, day jël écho, day jël opération, day jël lépp. Day jël lépp. Scanner rek lépp sax mutuelle yi dañ koy jël. Mutuelle de santé communautaire yi dañ koy jël. Ca loolu yépp à 80 % lay doon. Xanaa kon loolu neex na. Waaw.
Ñu kon ku wax, wax dëgg Yàlla, impact yi, ku wax avantage wax inconvénient. Ñu gis ne ay temps mutuelle yi ñu bëri dañoo bëroon, bër laa ko mën a tuddee parce que mutuelle du tëj. Mais dañoo bëroon parce que y a des difficultés. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci difficultés yi nga xamante ne difficulté majeures yi nga xam ne moom la mutuelle de santé yi di rencontrer?
Voilà, difficulté yi am na ci, am na ci parce que dañu ni tey boo joxee cotiser, cotisation bi ci normal 7000 la. Mais bénéficiaire bi moom mooy cotiser 3500, état bi cotiser ko 3500, mais cotisation état boobu des fois dafay yéex a ñëw. Loolu benn la. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañoo am bourse de sécurité familiale.
Mooy BSF.
BSF yi. Ak carte d'égalité des chances yi. Loolu état daf ñuy jox seen liste ni ñu nan leen enrôler ci mutuelle de santé yi. Faj leen. Ca loolu tamit ñoom seen cotisation day yéex a ñëw. Ca ñooñu dañ leen di jël à 100 %. Ñooñu amuñu ñuy joxe benn contrepartie. Tey bu ñu feebaree, ñoom dañuy yóbbu seen carnet hôpital. Duñ leen fayeeku dara. Lépp dañ koy bindal mutuelle bi. Ñu am ordonnance, ñu ñëw ñu bindal leen à 100 %, ñu dem pharmacie, duñ fay dara. Loolu tamit ca teewul cotisation bi day yéex a ñëw. Des fois mu toog un an voire même 2 ans du ñëw. Léegi nag ci kaw loolu tamit ñi nga xam ne bénéfice classique yi nga xam ne ñoo doon cotiser di joxe seen cotisation pour faju, ñooñ dañuy lekkaale seen cotisation, de telle sorte que loolu mutuelle bi day dem ba du àttan facture yi. Xam nga ku wax kii, chaque mois ñu jox la facture, facture pharmacie, facture centre de santé, facture poste de santé, loolu yépp nga boole ko aussi. Loolu ci kaw loolu tamit, loolu moo tax des fois mutuelle yi sooxe, sooxe tuuti nag. Sooxe tuuti, mais nag après tamit dinañ jógaat.
Mais yan stratégie ngeen di teg? Parce que yaa ngi wax sànq ne classique yi parfois seen cotisation dugg ci li nga xamante mooy BSF yi ak ñi nga xamante ñoo am carte d'égalité. Est-ce que mutuelle yi taxaw nañu actuellement pour trouver des stratégies techniques yoo xamante ni ñoom la ñu mën a pallier à ce problème?
Voilà, merci beaucoup encore Diary. Li ñu wax rek mooy loolu, parce que bu fekkee ni mutuelle bi bariwul ay bénéficiaires, ay membres, maanaam ñi war a bokk ci mutuelle bi. Mutuelle dëgg dëgg dëgg, balaa muy am doole, il faut mu am lu ëpp 5000 bénéficiaires wala 10 000 bénéficiaires yoo xam ne dañuy natt di joxe chaque at 3500. Mais bu fekkee da nga am ay 100 bénéficiaires wala 200 bénéficiaires, nga bëgg a faj ñooñu, yokkaale ci bourse de sécurité familiale yi, ah loolu moom amagoo mutuelle de santé. Mutuelle dëgg balaa ñu koy wax, il faut mu forte, il faut mu am membre yu bëri, ñu doog a wax mutuelle de santé. Parce que ñi kaw cotisation boobu, calculer tey 7000 bénéficiaires, nga multiplier ko par 3500, ñaata la? Loolu xaalis la bu dul jeex. Loolu mënoo koo consommer ci at bi. Mais nag population bi ñoo desee comprendre lan mooy mutuelle de santé, parce que jàpp naa ni ni mu yombee li ñoom dañoo foog ni ay nax la.
Mais est-ce que du yéen mutualistes yi, yéen a duggul ci population bi aussi?
Ñëpp, population bu nekk, nit ku ne dégg nga mutuelle de santé communautaire.
Non, problème bi du dégg, Anta. Problème bi xam nga lan la? Est-ce que yéen jóg ngeen dem? Xam nga Sénégal, sama genre gi dañ fee bari. Bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, lépp dañ koy bëgg def ko prêt à porter, ñu fekk la sa biir kër nga toog.
Nga toog.
Mais dafay jar aussi yow mi nga xamante ni yow yaa xam nga jóg teg ay stratégie ne maa ngi jóg pour dugg ci nit ñi. C'est que on dit toujours que ni nit ki day dem vers l'information, mais je pense que en matière de santé, defe naa ne acteur bi moom moo war a dem ci population bi. Est-ce que partagé nga avis boobu ak man?
Waaw, partagé naa avis boobu ak yow. Parce que man jàpp naa ni mutuelle de santé yi ñu ngi def ay communication. Ñu ngi def sensibilisation. Sensibilisation boo mën di dégg nag, mutuelle de santé yi ñu ngi koy def. Porte à porte, VAD, causerie, mobilisation sociale, yépp ñu ngi koy def. Ba ci spot publicitaire yi sax dañ koy def.
Da ngeen am ay relais?
Dañu am ay relais. Dañu am ay relais, am ay APM, agent de promotion des mutuelles de santé. Yooyu yépp dañuy wër nit ñi porte à porte, di wër gox par gox, kër par kër, nit par nit, di wax ak ñoom. Mais Sénégal ñoo amagul culture mutuelle de santé. Xam nga ñoom kañ la ñuy ñëw ci mutuelle yi? Bu ñu feebaree.
Bu ñu feebaree, billaahi.
Bu ñu feebaree la ñuy doog a ñëw ci mutuelle de santé yi, ci la ñuy doog a xam njëriñ. Ca tamit koo ci faj, ku ci feebar tey maari day taane, nga faj ko ba mu wér, noppi na ci carnet bi. Bu feebaraatee lay ñëw. Ñun ñi nekk ci mutuelle de santé yi xam nañ loolu.
Wala ñu leen di kiyal sélection adverse. Dañuy dem hôpital ba feebar ba ñu leer leen ni ordonnance yi mënuñu koo jënd. Hôpital ba ni ko: "Yow xanaa boo ko ci mutuelle de santé?"
Wallaay.
Ñu ni ko ah, ñu ni ko déedéet. Mun leen boo demee sa gox ba nga dëkk, demal inscrire ca mutuelle de santé ba. Ci la ñuy doog a ñëw di inscrire ca mutuelle de santé ba. Mais tamit bu ñu inscrire ci mutuelle de santé bi, am nañ rendez-vous. Am nañ rendez-vous dans
Wala ñu war a am ay opération, wala ñu am intervention chirurgicale.
Voilà.
Wala seen jabar, dama ma xaama takkee góor ñu tuuti, seen jabar yi war na lool rek, ñu dem ca mutuelle de santé ba.
Dëgg la.
Ndax xam nañ ne accouchement ba 100%.
100% la, dëgg la, loolu la de vraiment. Comme ni nga ko waxee rek, yow xam nga si dara. Bala ñoo mën a ñëw ci mutuelle de santé yi, dañoo soxla. Bu ñu soxlaa ñëw faj seen aajo ba pare daal di dem. Mais ñun tey bu ñu sañoon, bépp membre bu ñëw dugg ci mutuelle de santé bi, chaque année da ngay ñëw di cotiser. Même boo si dul faju sax, ngay ñëw di cotiser, ndax tey affaire bi affaire de solidarité la.
Surtout.
Jàppale sa askan la.
Surtout.
Jàppale say kii la nawle. Même tey bu ma cotiser man Anta Mbaye Diop, mënuma cee faju, mais am na keneen ku ma ci faj.
Wallaahi.
Loolu rek bu la ñaanalee, des fois nga faj nit mu wér.
Sans s'en rendre compte.
Sans s'en rendre compte, day ñëw di la ñaanal. Fekk foog na yow PCA bi yow yaa ko faj. Or que yow kii yow ko yeneen membres yi seen cotisation natt boobu. Ñoom ñoo ko faj.
Fekk na samay 700 la. 700 Moussa ak 700 Assu.
Voilà.
Moom la ñu dajal ndeysaan, ñu daal di koy faj.
Ñu daal di koy faj.
Waaw.
Yow comprendre nga mbir mi.
Macha Allah. Kon yéen par exemple, kon di ngeen en rencontre ay difficultés ak population bi ngeen di jànkonteel, parce que wax nga difficulté majeure bi moom mooy li nga xamante ne mooy wàllu subvention yi nga xamante ne état daf ko war a jox li nga xamante ne mooy mutuelle de santé yi par rapport ak personne vulnérable yi nga xamante ni ñoom la jël. Mais aussi ak population bi.
Ak population bi, voilà. Population bi moom, képp ku ci feebar, képp ku ci feebaru, bu at bi deewee, bu ñëwaatee, boo ko nee cotisation, dañ la daaw kiiwu ma ci, fajuwu ma ci.
Du ñu pérenniser.
Loolu la lay wax na naan cotiser naa daaw ci fajuwu ma ci.
Kon loolu natt la daal.
Ñoom natt lañ ko def. Normalement dañ ko war a consommer, dañuy teggi, mais loolu natt bi tey kenn ñaanu ko Yàllaa teggi.
As waxal ci loolu waaye waxal ci natt bi.
Kenn ñaanu ko Yàllaa teggi. Léegi nag ci loolu tamit amaat nañ ci yeneen i difficulté yooyu, parce que tamit nit dina feebar, ñu dem structure sanitaire yi moom, foo ci dem yor sa carnet, dañ lay jël prestation boo bëgg.
Mais am na ñuy ñaxtu naan accueil ci structure de santé ñi ngeen fay teg, waa xaama takki ne waa union tuuti ñi ñu fay teg, day parfois day metti ba dañuy dem retour ñëw ci mutuelle yi di wax gérant yi ne leen ñun dañuy bàyyi, parce que bu ñu demee hôpital, au centre de santé tel da on a des difficultés accès bi, surtout accès bi.
Non, loolu du ci ñun. Loolu ci waa santé la. Accueil structure sanitaire yi moom, ñëpp dégg nañ ko. Man loolu mënuma cee wax, ci wàllu mutuelle de santé yi laa mën a wax. Mais ñun suñu relais yi wala suñu gérante yi ñu teg ci suñu mutuelle de santé yi, ñoom bépp malade bu ñëw dinañ la defal accueil bu baax.
Mais jàppoo leen da nga waroon topp malade bi ba ci fa mu jëm aussi, dafay jatam ngay am ku nit koo jël di ko mu lay liggéey, comme ñun dañ leen embauché, population bi ñoo leen embauché ngeen di liggéey. Donc est-ce que du jar aussi nga koy topp di ko seet, parce que loolu liggéey boo gis dafa war am suivi? Est-ce que du suivi boobu aussi moo tax mutuelle de santé yi xaw a sooke tuuti, nit ñi di découragé?
Waaw.
Manque de suivi boobu.
Loolu dëgg la. Man de vraiment man damay wax ne bépp bénéficiaire bu dem structure sanitaire yi, ñu wax la fa lu la neexul wala ñu def la fa lu la neexul, woo ma wala man dinaa ko lijjanti. Man à chaque fois vraiment damay coordonner ak sama ICP ak sama MCD, médecin chef. Vraiment su ma amee benn cas, du ma hésiter sax pour woote régler cas boobu. Mais nag ñi ñuy teg ci porte bi nag moom, man mënuma leen a maîtriser, ndax mënuma leen faa teg. Mais seen supérieur la ñuy waxal. Bu ñu waxee seen supérieur.
Am ngeen accès ci
Am nañ accès ci ñoom. Vraiment ñu leen ciy remercier de passage, am nañ accès ci ñoom. Mais nag mooy loolu daal.
Très bien. Defe naa ni mooy loolu. Xam naa ni suñu première partie émission foofu lañ koy yemale si li nga xamante ni moom mooy solo mutuelle de santé. Tey ñu àndoon ceeg Anta Mbaye Diop nga xamante ni moom mooy PCA Ngaye Mékhé, mais nekk aussi présidente des femmes mutualistes de la région de Thiès. Ñu ñëwoon ci benn ponk bu am solo, li mooy importance mutuelle de santé, te defe naa ni ñëpp dégg nañ ko, li mu wax leer na, macha Allah. Ñu dugg suñu deuxième point, Moussa Mbaye, mi nga xamante ni moom mooy jour ñu dégg ñu ne da ngeen am journée de mobilisation. Mais man journée de mobilisation bi, li ma ci jaaxal mooy journée de mobilisation des femmes mutualistes de la région de Thiès. Pourquoi ce nom ba pare?
Waaw, merci. Vraiment question bi nag moo ma ci gën a neex, parce que bi nga tuddee femme rek la ma gën a neex, parce que man ku ma xam-xam ne man dama féministe.
Wallaay ndeysaan.
Man je suis trop féministe, ñu bëri loolu lañ may taxé. Mais nag li nga wax moom, loolu dañu am benn journée de mobilisation ci suñu réseau des femmes mutualistes de la région de Thiès. Dañu région de Thiès dafa am 89 mutuelles de santé. Mutuelle de santé bu nekk Am ay jigéen ci biir, maanaam mën na bokk ci CA bi, membre conseil d'administration, wala mu nekk membre bureau, wala mu nekk commission contrôle, wala mu nekk gérant, wala mu nekk agent de promotion, ñëpp a ngi ci biir. Léegi nag ci kaw loolu ñu ne dañuy def benn ubbi def benn ki réseau, tuddee ko Réseau régional des femmes mutualistes de Thiès. Ah, Yàlla dogal ma nekk seen njiit ni présidente. Vraiment man mu xeebu mi, jëmm ju ndaw ji, Yàlla kii ko ma koy ma ci santaale sama mag yi, sama tante yi nga xamante si ni ñoom laa àndal ci liggéey bi. Ñu bëgg nag def benn journée de mobilisation. Ce sera le 14 mai 2022, fii ci promenade des Thiessois. Ñu bëgg fi def nag une forte mobilisation, une très forte mobilisation. Ndax jigéen moom du woote dara muy sooxe. Rawatina nag ñun jigéeni Thiès. Ku dégg Thiès xam ne jàmbaar fii la fekk baax.
Waaw, nee nañ jom de Kajoor la fekk baax.
Kajoor la fekk baax. Bu ñuy wax jom, fii ci Kajoor la.
Te fit bu rëy it ñooy boroom.
Ñooy boroom, merci. Fit bu rëy ñooy boroom, jom ñooy boroom. Loolu nag ñoo tax ñu dajalee région de Thiès yépp, y compris les trois départements, le département de Mbour, le département de Thiès ak le département de Tivaouane. Ñu am ay union département yooyu sax waruñu ko wax, mais dañoo war a wax union départementale. Union départementale des mutuelles de santé de Thiès, union départementale des mutuelles de santé de Mbour, union départementale des mutuelles de santé de Tivaouane. Mu am nag koo xam ni moo nekk suñu kaw, muy union régionale des mutuelles de santé de Thiès. Le PCA André Demba Wade jiite ko.
Sama xarit boobu maa ngi koy nuyu léegi.
Mu jiite ko. Léegi nag ñu dajalee nag jigéen ñëpp, ñu ubbi woon benn panel WhatsApp di ci discuter, di ci discuter ba waxtaan ni dañoo war a mën a def benn journée de mobilisation pour que ñun ñëpp sax ñu mën a retrouver wu xamante, defaale ko journée de plaidoyer. Parce que ku ne xam na ni dans les instances de décision des mutuelles de santé, femmes yi nekkuñ ci lu bari. Même boo jëlee sax au niveau national, région, union régionale yëpp benn femme la am, benn jigéen. 14 régions yëpp benn femme moo ci dirigé union régionale. Yeneen 13 yëpp ay góor a ko dirigé. Yeneen yi ci des yëpp booy xool ay góor lañu. Ci kaw loolu, comme que ñun à la base ay PCA de mutuelle de santé lañ ca, ñun booy xool jaar yi mutuelle yi, jigéen ñi ñoo ci ëpp. Bénéficiaires yu jigéen ñi ñoo triplé yu góor yi.
Mais c'est normal parce que boo seetee, mais boo demee hôpital, jigéen ñaa fa ëpp. Bu sa doom feebaree, Moussa da lay jox na sànni la ab benn 400 wala 200 na la yóbbul xale bi hôpital.
Xam nga loolu ñun lu tax moo ñu ko may? Ñun dañoo forte, macha Allah, loolu Yàlla moo ñu ko defal.
Mën a encaisser.
Ñun keneen ku feebar mën nañ laa accompagner. Muy sa doom, muy sa jëkkër, muy sa yaay, muy ñëpp. Yow ku jigéen ki yaa ko yóbbu hôpital, mais ñun amuñu ko ñu kii yooyu yóbbu. Ñun bu ñu feebaree ñoo yóbbu suñu bopp.
Anta, waxaatal loolu waaye.
Ñooy yóbbu suñu bopp.
Waxal ñun amuñu ku ñu yóbbu.
Amuñu ku ñu yóbbu. Dangay feebar, nekk ak sa jëkkër ci kër gi, du la seetlu yow ba xam feebar nga. Ndax tey boo feebaree di nga jóg korti korti pour togg añ teg ca te da ngay feebar. Boo feebaree di nga fóot. Boo feebaree xale yi di nga leen sang. Boo feebaree kër gi di nga ko defar. Ca loolu yëpp jigéen moo koy def. Mais góor bu feebaree day tëdd, du liggéey, du def dara. Jigéen ñi daal di ñëw naxtaan la ba xam yow li la dal, yóbbu la. Mais ñun kenn duñu taxaw, ñooy taxaw suñu bopp. Loolu nag sant Yàlla la, cër la. Yàlla moo ñu ko may, Yàlla moo ñu ko jagleel. Ñu forte noonu. Vraiment loolu daal moo tax Soxna Jaar ñu ni dañuy woote journée de mobilisation, wane suñu bopp nag. Ndax ku xam région de Thiès xam ni du des gannaaw. Dañuy wane suñu bopp ca fii incha Allah le samedi bëgg nañ fee mobiliser lu ëpp 1500 femmes ñu jógee nag ci gox goxaan yi, lu mutuelle de santé ruqe ruqe, lu village ruqe ruqe, bëgg nañu daje fii le samedi incha Allah. Waaw.
Léegi après journée de mobilisation boobu, lan ngeen ci lan ngeen lan ban attente ngeen di xaar?
Waaw, journée de mobilisation boobu, ñun liñ ci visé mooy tey journée de sensibilisation la. Parce que am na ñoo xamante si ni dégguñu mutuelle de santé xëy na, wala wóoluwuñu mutuelle de santé, wala gëmuñu mutuelle de santé. Ca tey bu ñu ñëwee le 14 ba gis mbooloo mi daje, ñu ne jigéen ñi ñépp ci mutuelle de santé yi la ñu nekk di yëngatu. Ah, kooka bu delloo village am wala mu dellu dëkkam, dina nekk relais ci mutuelle de santé. Non seulement moom dina adhérer, mais dina nekk relais ci mutuelle de santé yi. Waaw.
Léegi après journée yi, est-ce que prévoir ngeen ci seen instance de décision bi ngeen créé ni ay d'autres activités?
Waaw, bëgg nañ aussi d'autres activités parce que vraiment ku ne xam na ni Yow boo nekkee sa gox, booy wax kenn du la gëm. Bëgg nañ tey bu ëllëgee, ah, waa Mbour def benn mobilisation sociale. Ñun waa département de Tivaouane ñu dem animé ko. Ñu gis ñu. Waa département de Thiès aussi def noonu, waa Mbour ñëw animé ko. La même chose. Bu ko defee nit ñi dinañ xam ni mutuelle yi kat du dëkk bii rek, mais région de Thiès yépp la. Loolu sensibilisation aussi mënu ko weesu. Ba pare tamit jigéen ñi dinañ gën a jokkalante, parce que ñu bari xamante wuñu woon.
Dëgg la.
Sunu panel bi presque mat nañ fi 300.
Billaay.
Mais da ngay dégg ku wax ne: "Ah, Anta Mbaye Diop, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar."
Te musu ko gis.
Te musu ko gis. Loolu rek déjà honneur la. Ay mag yoo xamante si ni yàgg nañ ci développement, def nañ 30 ans de développement. Nekk ay bàjjenu gox, nekk ay relais, nekk ci mutuelle de santé yi, jiitu ñu fi fop. Vraiment dañuy saafoonteeg ñoom. Ñu ñàkk ki ñaan nag, ñu nekk ñu ñàkk ki ñaan. Lu baax la ñuy conseiller, lu baax la ñuy waxal. Vraiment ñoon kon ñun bu ñu amee fit tey ñëw ni dañuy jiite région de Thiès, les femmes de la région de Thiès, mag ñi ne suñu gannaaw moo tax.
Ñoo leen dooleel.
Ndax bu ñu fakastalee ñu daanu. Waaye nag kenn kii ko defu ko ci.
Mais est-ce que jàpp ngeen aussi ni après journée bi mën ngeen def des, par exemple, li ñu naan échange d'expérience, des journées portes ouvertes? Parce que mutuelle dafa toll foo xamante ni dafa war a fës, dafa war a feeñ. Pourquoi? Parce que dans suñu toll nii, ci fu àddina toll, santé moo sonal ñëpp, te li sonal ñëpp ci santé mooy pàcc. Mais mutuelle aussi defe naa ni yemul ci paj kese. Am na beneen wàll boo xamante ni moom moo ko gën a intéressé, muy li nga xamante ni ba prévention, parce que ku feebarul doo faju. Kon la nga cotiser doo ko laal. Aussi, est-ce que yéen a ngi doon réfléchir aussi par rapport à
Voilà, ñu ngi ciy réfléchir. Dam doguma la sax, temps bi fii kii bi duggee nii, Covid bi. Am na mutuelle de santé yu bëri dañu dem ci prévention. Jënd ay mat lépp loo nga xamante si nii daf lay kii ci maladie bi. Nga jox ko say mutualiste. De telle sorte ay alcogel, ay madar, yooyu yëpp def nañ ko. Xam nga tamit li nga wax aussi dëgg la, parce que même bu journée bi jàllee du ñu yem rek. Échange d'expérience boobu ngay wax, ñun commencé nañ ko ci panel bi déjà. Da ngay dégg ku nekk mutuelle sàngam mu ne: "Man kat lii laa def ak lii ak lii, ca jour bi ma ko defee am naa ci lii résultat bi. Man su fekkoon ni sama mutuelle loolu essayé wu ma ko, dama koy daal di essayé def ko." Keneen tamit joxe expérience am, keneen joxe expérience am. De ce fait mutuelle yépp dinañu essayer expérience bu nekk, de telle sorte que ni mutuelle de santé yépp ay am doole. Te bu ñu jógee ci journée bi, di nga fi gis région de Thiès mutuelle de santé yu am doole.
Aywa, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, maa la ko wax.
Waaw Anta, nga ñu nekk tam yaa ngi déglu aussi benn journée, mais ku ne journée aussi war a xam ne mobilisation régionale du lu yomb. Ñu xam ne peut-être am na aussi ñu nekk ci ginnaaw. Ana ñan nga ciy woo, ana ñan lañ jagleel journée bi? Yooyu aussi nga defal leen appel aussi, ñoom it ñu xam ne aussi journée bi bu ñu ko gisee ci télé bi, gis ko ci réseaux sociaux yi, ñu xam ne lii du ay fo.
Voilà, merci beaucoup. Journée bi, comme niñ ko waxee rek, ñun amuñu dara. Waaye nag Yàlla mu ngi ñuy dooleel di ñu suturaal. Parce que jigéen moom lu mu teg loxoom rek en général day dem. Te nag ñu ci bëri ci jigéen ñi lañ gën a am confiance sax, ci rawatina góor ñi. Ah, ñu ngi ciy njëkkee d'abord di woo les maires, tous les maires des communes. Ñu ngi leen di woo ñu jàppale seen femmes yi, jàppale jigéen ñi, yombalal leen dikk bi ak dem bi. Vraiment ñu ngi ciy ñaax maire yépp. Maire yi nag am na ñu commencé réagir, parce que ku ne xam na ni 89 mutuelles de santé, dans chaque mutuelle de santé nga war faa andi 40 40 kaaru 40 places. Loolu du caaxaan.
Du ay caaxaan.
Loolu du caaxaan. Ca nag dëkk dëkkaan yi xaw na sori, xaw na reculer, de telle sorte que ni bu ko maire yi mu ci maire yi jàppul du baax. Ca nag maire yi ñoo ko moom de. Mutuelle yi ci communes yi la jaar.
Seen liggéey la.
Seen liggéey la. Ñun ñii ñoom la ñuy defaral.
Ay jàmbaar ngeen.
Ñoom noonu la ñuy kii defaral. Kon maa ngi lancé appel maire yépp, vraiment ku ko dégg nga jàppale say jigéen ba le jour, yombale leen dem beeg dikk bi. Ah, vraiment journée bi tamit amoon nañ ci ñun ko cërale. Ah, demoon nañ seeti woon médiateur de la République bu Thiénaba. Mu defal ñu accueil bu neex, accueil bu extraordinaire. Vraiment ñu ko ciy remercier. Xam naa li mu nekk médiateur moo tax mu xam àdduna.
Dëgg la.
Waaw, vraiment moom tamit dañ koy ñaanal Yàlla. Recevoir nañu à chaque fois, maa ngi jokk, ñu ngi jokkoo ak waa service am. Wax dëgg Yàlla ñu ngi jokkoo waa service am. Am nañ ci aussi ministre madame Zahra Iyane Thiam, ministre de la microfinance et de solidaire et xawma lan. Waaw, moom tamit vraiment moo nekk suñu présidente effective. Te incha Allah joxe na accord am. Nee na dina ñëw. Waaw, ñu ngi la ñaanaat ñëpp daal ñu ñëw ñu daje.
Seen PCA yi ji, surtout jigéen ñi, loolu leen di wax.
PCA yi jigéen ñëpp a ngi ci biir organisation bi.
War a mobiliser làbbali fas taxut a fasaraw.
Yee yow jaari tey boo duggoon suñu panel bi nga xam ku nekk ngi koy jongante. Surtout les trois départements. Département bu nekk yaa ngi naan sa morom du ma ko
Thiès, Mbour, Tivaouane de ay rivaux lañu.
En plus jaari ñu bëgg koo def décor bu rafet nag. Xam nga jigéen lu mu laal day rafet.
Waaw, bëgg naa loolu.
macha Ku ne xam na ni logo CMU dafa am vert, jaune, rouge. Mais fond bi dafa blanc. Léegi nag ñun ñëpp ñu bëgg a sol yére yu weex tàll. Waaye nag département de Thiès, ñoom ñooy musóoroo musóor yu vert yi. Département de Tivaouane ñooy musóoroo musóor yu jaune yi. Département de Mbour ñooy musóoroo yu xonq yi.
Ñëw vert, jaune, rouge.
Vert, jaune, rouge. Non seulement mu nekk logo CMU, en même temps mu nekk drapeau Sénégal.
Très bien.
Noonu lañ ko bëgg a defee, wane ni ñun askan wi la ñuy liggéeyal, wane ni ñun ci nguur gi la ñu bokk, wane ni ñun aussi ci population bi ñun dañoo fonk suñu dëkk, fonk suñu réew, de telle sorte que ni lu mu laal rek dañ cay feeñ.
Macha Allah, defe naa ni loolu mu wax am na solo ci engagement boo xam ne ay jigéen ñoom ñoo ko jël. Jigéen ñi moom yàgg nañoo nekk ay jàmbaaru fekk dañ. Defe naa ne mobilisation boobu bu ko Yàlla antulee ba mu nekk, incha Allah dina am tache d'huile ci li nga xamante ni mooy mutuelle de santé, mais aussi waa état aussi comme CMU aussi dinañ ci gis seen bopp. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu egg seeg jàmm ak salaam, tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jaam nag yéene rek la am sabab, Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy mottali. Yal na Yàlla mottali bis bi. Anta koy tàgg ak koy gërëm, dafa mel ni suñu temps bi jeex na, sama technicien mi ngi ma koy wax.
Waaw, merci beaucoup vraiment, kon kontaan naa lool ci émission bi. Ñaan Yàlla sa émission bi Yàlla nañ ko yàgg a def ba ñu nit ñi di la dégg au niveau international. Waaw, di sant nag di gërëm ñi ma àndal ci liggéey bi yépp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Awma seen fay. Parce que jàpp nañ ca jàppantuwuñu. Xam nga sax nit mën ngay ànd ak moom mu jàppantu.
Dëgg la.
Di nga xam ni kii dafa jàppantu. Ndax da il suffit que nga def tuuti nga sentir ni kii dafa jàppantu. Mais fii ñëpp a jàpp. Amul benn arrière pensée, ñëpp a jàpp. Ku nekk réussite totale nga bëgg. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di ñaan Yàlla, Yàlla àggaleñ ca jour ba ba ñu am réussite totale.
Amiin, amiin.
Di sant aussi sunu PCA, monsieur André Demba Wade. Moom vraiment lépp moom la. Ñun tey suñu amee fit, ci moom la ñuy xool. Parce que moo nekk union régionale, moo nekk union nationale des mutuelles de santé communautaire aussi. Mu may ñu doole nag ñu am fit tamit. Di sant suñu càmmee ñu góor yépp, macha Allah. Di sant ñëpp, di sant ñëpp, di sant góor, di sant jigéen, di sant membre conseil d'administration yépp, di sant les 89 mutuelles de santé. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ fi yàggal. Ca nag lii ñu bëgg ci mutuelle de santé, Yàlla nañ si Yàlla jàppale. Ca ba journée bi passé, incha Allah.
Xam naa ne Prestige moom da leen far rek di leen topp rek ba jour ba le 14. Kon ñu leen di fàttali ni date bi ni mooy le 14 mai la, incha Allah, fii ci esplanade bu Thiès, nga xamante ni nga xam ne mooy les femmes mutualistes de la région de Thiès ñoo ko woote, mais ñu ngi ciy woo ñëpp. Képp koo xamante ni santé yitteel na la, wala muy sa domaine de compétence transféré, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci bés bi, parce que lii ñuy liggéey, defe naa ne askan wi yëpp lañ koy liggéeyal. Kon ñu leen wax ne tey Anta Mbaye laa dalaloon. Temps bi gàtt na trop parce que li ñu bëggoon a wax yëpp amu ci, mais dañ leen di xal topp di leen wax ni kii leader la, femme leader a ngi, te defe naa ne émission femme leader dina ko jël, ndax man wérgu yaram rek moo ma ñor, moom képp dongo ci laay dox. Ma am contentement tey ànd ak sama caméraman du jour Moussa Mbaye, ma koy wax Moussa Paj mi. Mais Anta, yow tam ma lay remercier aussi sa disponibilité vraiment, di la wax ne nii la, petite de taille mais grande d'esprit. Vraiment xëy na jëmm ji ndaw na, waaye xel mi macha Allah, yal na la Yàlla lafal cat. Ah, li nga song yal na la ci Yàlla defal jàmm ak ñi nga àndal ñëpp. Man tam may profité di gërëm waa UDMS aussi, waa Union, ñoom ñëpp sama xarit yaa ngi nii, yàgg nañ ñoo fekk mutuelle wér-wér la nga xam ne fa laa jokkoo. Mère Diaké Meng, sama PCA bu ñaawu boobu, maa ngi koy ziar, di ziar sama gérante Kiné Diop vraiment ak mère Rama, maa ngi ziar ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca mutuelle wér-wér la, vraiment nekk Thiès na aussi di fi liggéey liggéey bu rafet, macha Allah. Sur ce, André, maa ngi lay ziar bu baax, sama xarit benn bakkan boobu nga xamante ni bëggul fenn may sonn, maa ngi lay ziar tey ji dalal gi nga ma may aussi ma dal ko ci sa biir kër, tourner émission bi, di la ñaanal aussi foo bëgg a yegg yàlla na la fa Yàlla yegg, yéen bi yàlla na oyof. Mbokk yeeg xarit yi, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission paj mi.